Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waaw.
Ñoom duñu mos. Père Max mi ngi noonu. Jili. Jili jili seetaane la rek.
Ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi ziar père. Jaajëf.
Actuel nañoo ñëw de.
Soro Malick bu Langsaarango. Copain Sa Touba.
Waaw, gis nga tekkatu xel bi.
Borom Jolwaar.
Waaw.
Ah dégg nga.
Day soob de.
Mais président, maa lay nuyu de.
Waa ji, ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, gis nañ ni ba tey ñu ngi ci coowal CNG ak ñi nga xamante ne ñooy encadrement wu Siteu yi ci wàllu recours bi. Gis nañ ngeen dugalaat appel. Mun nañ xam information affaire boobu fu mu toll ba tey?
Bon, depuis mu ngi ci boobaak léegi mi ngi ci taabalu bureau CNG. Comme bëlee moom commission yi règlement et discipline moo ko waroon a àtte, bii moom bureau bi lañ ko adressé directement. Donc ñoom yaakaar naa ni war nañ ko commencé jour bi ñu ko déposé ca ëllëg sa, mais defe naa ni demee ñoom defe naa dinañ ci pare incha Allah. En tout cas daal ñi ngi xaar demain lundi ou mardi au plus tard. Incha Allah ñi ngi xaar suñu retour ci kàttanu suñu borom.
Demain lu mën a xew ak quel que soit le résultat, soit ñu joxaat ñu jox leen ndam wala ñu ñàkk leen ko jox, lan lañ ci mën a xaaraat ci ñi nga xamante ne ñooy encadrement wu Siteu?
Liñ ciy xaar toujours rek moom mooy ndam. Ndax comme li ñu wax sànni wuñ ko ci mbedd mi, ci règlement wu CNG lañ sukkandiku. Toujours daal ñi ngi toog di xaar aussi daal ci suñu retour daal liñ ciy xaar mooy ndam lañ ciy xaar ci kàttanu suñu borom. Xaaruñ ci aussi tamit leneen. Waaye
Léegi ci wàllu appel bi, li ñu bëggoon xam mooy bu ngeen di def recours, da ngeen di yóbbaale ay vidéo yi naatable que ni lii mooy ci lii la ñu sukkandiku. Appel bi tamit dafay amaat même vidéo wala da ngeen di dugal appel noonu?
Appel bi dafay amaat même vidéo, mais dañuy jëlaat yeneen vidéo yu bokkul ak yi ñu déposé woon, après dem déposé waat ko. Amoon nañ aussi tamit yeneen angle yoo xamante ni moom lañ amoon, moo tax dañu changé vidéo yi dem yóbbu. Donc nag moo tax daal ñu ngi ciy am yaakaar daal bu baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, dernière face to face, yaakaar naa ne combat bi muy doog a taxaw ci wàllu signature contrat beeg yooyu amoon na enjeu, mais bu ñu demee ba toll ci dernière face to face bi, ban yëg-yëg nga ci am en tant que président équipe?
Waa, mais xanaa sant ci Yàlla, parce que tamit mbir boo ko entamé ci bisimilahi rahmaani rahim mu mujj ci alhamdulilahi rabbil alamina, muy dernier face to face, toujours moom lañ cay séentu rek moom mooy ñaari mbër yi fair play. Lu nga xamante ne neen defoon nañ ko aussi tamit ci loo xamante ni jaaduwul aussi, ñu jéggulu ci seen ay supporters, waxante ci aussi tamit seen wax yu baax. Mais fait dernier face to face bi ñun doon nañ séentu mu gënoon a neex lii, ndax liñ ci doon séentu tey jii mu fekkoonte ne neen tey jii ñu joxoon ñu aussi suñu ndam avant ñu doon def dernier face to face. Donc loolu rek moom mooy li ñu ci xaw a métti tuuti daal. Mais nag ñi ngi jéem a xaar. Man bu nekkoon maay promoteur bi, dernier face to face bi dafa doon xaar ba li nga xamante ne nii muy suñu appel ak CNG génn na, mu doog a def dernier face to face. Mais nag comme moom ci programme am lay dox aussi tamit, dañ ko ciy fekk si aussi ñu xaar ñëlee tamit ci seen bos.
Macha Allah, maa lay jaajëfal baax président.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Da ngaa bëgg a jël Père Max.
Waaw, mais jaru ko, kii li mu wax.
Ah.
Daf may yóbbaale géew.
Waaw, macha
Waaw, mu yóbbaale ma rek, mooy président bi.
Yóbbaale.
Daanaka lépp ci moom loxoom la ne.
Macha Allah.
Da di nag ci wàllu popularité. Maa xëy na sama tur a gën a siiw. Moo tax, waaye moom mooy njiit li. Dañuy ne ci ginnaawam di ko gunge.
Macha Allah.
Loolu mooy li nga xam ne moo xew. Na naan nag man sax la ñuy attaqué, lan moo tax Père Max bind lii nangam nangam. Président ngi nii, lépp moom la.
Macha Allah.
Ñun dañ koy gunge. Su ne def leen lii ñu def, mu ne bu leen def ñu bàyyi mu sedd. Mais daal tënku nañ ci règlement, dañ koy topp rek ba mu sës, ndax loolu mooy rôle bi. Mbër bi nag yoonam nekku ci, moom ma ngi ci activité, moom ma ngay gérer ay bagages. Boo xoolee xam ne moom ma ngi ca leneen, mais ku ci ne daa am lu la war. Loolu mooy réalité yi am. Beneen bi nag, réew mi dafa bëri ñuy wax ci lu ñu maîtriser wu. Appel, c'est pas la première fois. Am na ci combat yu bëree bëri. Bi ma ciy mujj rek mooy Caatu Yaraax ak Bulldozer. Bi Caatu Yaraax bindee recours, ñu rejeté ko, maintenir décision arbitre, dafa def appel, ci la doog a am ndam. Da ngay gis sax xoo xam ne dañ naan dañu mel ni appel lu bees la, day doog a am. Te de demeewul noonu. Kon su ma sañoon daal, buy nit buy wax, muy wax ci lu mu xam. Jërë ngeen jëf.
Tey mun nañ xam potentiel adversaire u Siteu?
Non, loolu moom ci kanam. Siteu la may doon rek, yegg si na ci kaw gaañ yi. Waaw, yegg si na ci kaw gaañ yi daal. Gaañ yi nag mooy li ne ci kaw. Siteu yegg na ci mbër yu mag yi. Wane na ko code de popularité bu mu am ak ni muy gérer bésam, te combat am yëpp événement lay doon. Te loolu nag la ñuy xaar ci VIP. Kon moo lay wan ne yegg si na ci VIP, loolu la Yàlla dogal.
Jërëjëf.
Mais père, li ma bëggoon laaj mooy ku ne xam na ni dernière face to face, comme ni ma ko waxee sànq, wax naa ko président, mais yow di nga ci mën a gën a xuus. Ku ne xam ne dernière face to face, ah, lu mën a xew ki nga xam ne May ko muy de.
Xaaral ma ñëw. Allo Gora. Actuel nañoo ñëw de.
Soro Malick bu Lang Sarango. Copain Sa Touba.
Waaw, gis nga tekkatu xel bi.
Borom Jonwaar.
Waaw.
Ah déedéet.
Ne ko day soob de.
Mais président, maa lay nuyu de.
Waa ji, ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, gis nañ ni ba tey ñu ngi ci coowal CNG ak ñi nga xamante ne ñooy encadrement wu Siteu yi ci wàllu recours bi. Gis nañ ngeen dugalaat appel. Mun nañ xam information affaire boobu fu mu toll ba tey?
Bon, depuis mu ngi ci boobaak léegi, mi ngi ci taabalu bureau CNG. Comme bëlee moom commission et règlement et discipline moo ko waroon a àtte, bii moom bureau bi lañ ko adressé directement. Donc ñoom yaakaar naa ne war nañ ko commencé jour bi ñu ko déposé ca ëllëg sa, mais defe naa ni demee ñoom defe naa dinañ ci pare, incha Allah. En tout cas daal ñi ngi xaar demain lundi ou mardi au plus tard. Incha Allah ñi ngi xaar suñu retour ci kàttanu suñu Borom.
Demain lu mën a xew ak quel que soit le résultat, soit ñu jox leen ndam wala ñu ñàkk leen ko jox, lan lañ ci mën a xaaraat ci ñi nga xamante ne ñooy encadrement wu Siteu?
Liñ ciy xaar toujours rek moom mooy ndam. Ndax comme li ñu wax sànni wuñ ko ci mbedd mi, ci règlement wu CNG lañ sukkandiku. Toujours daal ñi ngi toog di xaar aussi daal ci suñu retour daal liñ ciy xaar mooy ndam lañ ciy xaar ci kàttanu suñu bopp. Xaaruñ ci aussi tamit leneen. Waaye.
Léegi ci wàllu appel bi, li ñu bëggoon xam mooy bu ngeen di def recours, da ngeen di yóbbaale ay vidéo yi naatable que ni lii mooy ci lii la ñu sukkandiku. Appel bi tamit dafay amaat même vidéo wala da ngeen di dugal appel noonu?
Appel bi dafay amaat même vidéo, mais dañuy jëlaat yeneen vidéo yu bokkul ak yi ñu déposé woon, après dem déposé waat ko. Amoon nañ aussi tamit yeneen angle yoo xamante ni moom lañ amoon, moo tax dañu changé vidéo yi dem yóbbu. Donc nag moo tax daal ñu ngi ciy am yaakaar daal bu baax, wax dëgg Yàlla waaye.
Macha Allah, dernière face to face, yaakaar naa ne combat bi muy doog a taxaw ci wàllu signature contrat beeg yooyu amoon na enjeu, mais bu ñu demee ba toll ci dernière face to face bi, ban yëg-yëg nga ci am en tant que président équipe?
Waa, mais xanaa sant ci Yàlla, parce que tamit mbir boo ko entamé ci bisimilahi rahmaani rahim mu mujj ci alhamdulilahi rabbil alamina, muy dernier face to face, toujours moom lañ cay séentu rek moom mooy ñaari mbër yi fair play. Lu nga xamante ne nii defoon nañ ko aussi tamit ci loo xamante ni jaaduwut aussi, ñu jéggulu ci seen ay supporters, waxante ci aussi tamit seen wax yu baax. Mais fait dernier face to face bi ñun doon nañ séentu mu gënoon a neex lii, ndax liñ ci doon séentu tey jéen mu fekkoonte ne neen tey jéen ñu joxoon ñu aussi suñu ndam avant ñu doon def dernier face to face. Donc loolu rek moom mooy li ñu ci xaw a métti tuuti daal. Mais nag ñi ngi jéem a xaar. Man bu nekkoon maay promoteur bi, dernier face to face bi dafa doon xaar ba li nga xamante ne nii muy suñu appel ak CNG génn na, mu doog a def dernier face to face. Mais nag comme moom ci programme am lay dox aussi tamit, dañ ko ciy fekk si aussi ñu xaar ñëlee tamit ci seen bos.
Macha Allah, maa lay jaajëfal baax président.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Da ngaa bëgg a jël Père Max.
Maa ne jaru ko, kii li mu wax.
Ah.
Daf may yóbbaale géew.
Waaw, macha
Waaw, mu yóbbaale ma rek, mooy président bi.
Yóbbaale.
Daanaka lépp ci moom loxoom la ne.
Macha Allah.
Da di nag ci wàllu popularité. Ma xëy na sama tur a gën a siiw. Moo tax, waaye moom mooy njiit li. Dañuy ne ci ginnaawam di ko gunge.
Macha Allah.
Loolu mooy li nga xam ne moo xew. Na naan nag man sax la ñuy attaqué, lan moo tax Père Max bind lii nangam nangam. Président ngi nii, lépp moom la.
Macha Allah.
Ñun dañ koy gunge. Su ne def leen lii ñuy def, mu ne bu leen def, ñu bàyyi mu sedd. Mais daal tënku nañ ci règlement, dañ koy topp rek ba mu sës, ndax loolu mooy rôle bi. Mbër bi nag yoonam nekku ci, moom ma ngi ci activité, moom ma ngay gérer ay bagages. Boo xoolee xam ne moom ma ngi ca leneen. Mais ku ci ne daa am lu la war. Loolu mooy réalité yi am. Beneen bi nag, réew mi dafa bëri ñuy wax ci lu ñu maîtriser wu. Appel, c'est pas la première fois. Am na ci combat yu bëree bëri. Bi ma ciy mujj rek mooy Caatu Yaraax ak Bulldozer. Bi Caatu Yaraax bindee recours, ñu rejeté ko, maintenir décision arbitre, dafa def appel, ci la doog a am ndam. Da ngay gis sax xam ne dañ naan dañu mel ni appel lu bees la, day doog a am. Déedéet, demeewul noonu. Kon su ma sañoon daal, buy nit buy wax, muy wax ci lu mu xam. Jërë ngeen jëf.
Tey mun nañ xam potentiel adversaire u Siteu?
Non, loolu moom ci kanam. Siteu la may doon rek, yegg si na ci kaw gaañ yi. Waaw, yegg si na ci kaw gaañ yi daal. Gaañ yi nag mooy li ne ci kaw. Parce que yegg na ci mbër yu mag yi. Wane na ko code de popularité bu mu am ak ni muy gérer bésam, te combat am yëpp événement lay doon. Te loolu nag la ñuy xaar ci VIP. Kon moo lay wan ne yegg si na ci VIP, loolu la Yàlla dogal.
Jërëjëf.
Mais père, li ma bëggoon laaj mooy ku ne xam na ni dernière face to face, comme ni ma ko waxee sànq, wax naa ko président, mais yow di nga ci mën a gën a xuus. Ku ne xam ne dernière face to face, ah, lu mën a xew ki nga xam ne May ko muy de.
Xaaral ma ñëw. Allo Gora.